Yi tey jii ñu ngi fii ci xadara maam Cheikh Seydi Abdou Aziz Dabakh, comme ni ko Dak Médina daan defee, fas yéene teewe xadaratu jumaa bi incha allahu rabbi, comme niñ ko doon defee, di bëggal jullit yëpp, fas yéene fii passé que xadara bi niñ koy defee ajjuma bu nekk. Tey jii nag dañu fas yéene dugg ci biir, xool jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo fi indi ndogu, di ko ànd ak waa daara ji, ñi nga xam dañu woor, ak jaamu Yàlla yi nga xam dañuy romb di bëgg a xéewlu ci biir kër gi. Kon nag ni ñuy def mooy bàyyi leen rek ngeen dugg ci xadara bi incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Waa mbokk internet yi, ñu ngi toog ak Biram Tall. Biram Tall nag fii ci xadara kër maam Cheikh Seydi Abdou Aziz Dabakh, kenn du fi laajte kan mooy Biram Tall, ndax amul bis boo ñëw te doo ko fekk fii mu yore daara ji nekk ci xale yi. Waaye dañu ñëw tey nag ci ajuma bi nga xam ni mooy ñaareelu ajuma ci koor gi, ñëw fekk fii ay xéewal, ay ndogu, te xamuñu daal loolu fu mu bàyyee ko. Ñu bëggoon a laaj ginnaaw bu présenté woo moom Biram Tall ba pare, mu wax ñu ndogu yi ñoom naka lañ ko organiser ak fu mu bàyyee ko. Dafa am ay bonne volonté wala ñoom ñooy génn seen poche di ko indi pour jaamu Yàlla yi nga xam dañuy xadara fii, wala ñiy romb te xam ni Yàlla da leen xiir ci kër gi ñu ñëw pour xewlu. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu taala wa sallam, ñu ngi musu ci seytaane, di leen ziyaar, di leen ndokkale ci weeru koor gi, di leen wax Yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Fii nag mooy kër maam Abdou Aziz Sy, ñu nekk ci zawiya Cheikhuna Tidiane bi nga xamee ne bi moom la mébétoon pour tabaxal ko sunu papa Pam Maodo Sy, taxawu ko ba yéene sunu maam mottali ko. Ñu nekk fi nag, bu koor gi jotee ñuy fexe lu waay indi ñu jëlawaat ko jaamu Yàlla yi. Lii nag dañ koy def ndax nit li nga bëgg danga koy gëm, boo ko gëmee danga koy jëfe. Moo tax ñun ñu volontaire, lépp lu ñu waay jox ñu teg ko ci taabal bi, séddalewaat ko. Du àjjuma ba àjjuma lañ koy def, chaque jour bu koor gi taxawee dinañ fexe débrouiller suñuy moyen ak moyen yi nga xamee ne moom la jaamu Yàlla yi indi, ñun ñu teg ko, séddale ko jaamu Yàlla yi comme sunu maam ni mu ko doon defee. Loolu moo waral lii ñuy def ni.
Aoudu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayiduna wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki Dak Medina ak mbokku Medina, mbokku Ndakaaru, mbokku Sénégal, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di jiital si nuyoo bi fii nga xamante ne fii lañ ne di kër Cheikh Alhaaji Abdou Aziz Dabakh, suñu sëriñ, suñu responsable moral, sëriñ maam Ousmane Sy Dabakh mi nga xam ne moom mooy responsable moralu association bi di association Sopp Dabakh. Man nag maa ngi tudd Ibrahima Diop, di président association Sopp Dabakh bi nga xamante ne sëriñ maam Ousmane Sy Dabakh mooy responsable moral bi. Ñu am nag programme boo xamante ne dañ koy def at mu ne ci weeru koor bi, te moo di ndogu Dabakh. Ñu ngi koy def nag weekend bu nekk, ñu ngi def ay ndogu di ko joxe. Waaye nag àjjuma Yàlla dafa dogal ni dafa tombeek xadaratul jumaa. Kër gi nag di zawiya, ñu fiy faral di am ay mbokk taalibe yoo xam ne dañuy ñëw fii di ndogu si. Bu ko defee bu ñu ndogu, bu ñu xadarawee ba noppi, ñu servir leen ñu ndogu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci ne képp koo xamante ne dafa woor nga jël benn toq xaru tàndarma jox ko ko, yool bi la Yàlla di fay. Kon ñu sukkandiku rek ci loolu ak royee ko suñu maam Cheikh Alhaaji Abdou Aziz Dabakh, suñu soppe, di joxe ndogu yi. Kon ajuma bu nekk fii nii ci kër Cheikh Alhaaji Abdou Aziz Dabakh. Loolu moo doon mission wu ak jotaayu tay bii nii. Lii nag boo gisee ñu def ko, li ñuy wax ak jamaatu rahma, mbooloo ci la yërmande Yàlla nekk.
Moo tax lii cotisation la ak participation yoo xam ne bépp Sopp Dabakh boo xam ne membre nga, dafa am loo xamante ne yow da nga koy participer. Comme ça chaque ndogu bu jotee nu mën a ko génnee def, waaye nekkul ne benn nit rek mooy yëkkati def, parce que loolu liñ ciy bëgg mooy yool bi yaatu. Kilifa gi nga xamante ne moo daloo woon kër gi di Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh, nit daan na ñëw am soxla, mu am lu mu ko fajee. Masalan mu waa ji am soxla 100 000, moom mu ngeeg 500 000, xam nga mënoon na ko faj, waaye danaan diw jàppale ma, diw jàppale ma, ba ku nekk jël sa li nga am mu mottali jox waaja, ngir yool bi mën a yaatu, ñëpp jot si. Loolu moo tax ñu yaatal yool bi. Waaye comme ni nga ko waxee, kenn mënoon na yëkkati la mu yor rek joxe, waaye su boobaa moom rek mooy yor yool bi. Moo tax fa tabaarakallaahu bépp membre association Sopp Dabakh di nga participer benn participation boo xamante ne bureau bi moo koy décider ne nangam la, mais loolu ce sera un minimum, parce que en fonction de lu ñuy gën di dem rek, aajo yi di gën di bëri, somme bi di gën di bëri, ñuy gën di dikk. Su boobaa nag ñu xool rek naka la ñuy defaat ba gën a yokkaat. Ñu ci gërëm bu baax sëriñ bi, ndax xam nañ ni léeg-léeg budget bi dina dépasser ay millions te ñun yoruñu ko. Kon xam nga ne am na laytaay boo xamante ne ci baatin la buñ dul gis, te mooy ñaan bi nga xamante ne ñaan nañ ko, sëriñ bi daf ñu koy ñaanal, ndax premier ndogu bu ñu ñëwee dañuy ñëw toog ak moom mu defal ñu si ñaan. Année bu ne saa yuñ ko defee, incha allah, lépp loo xamante ne mbébétoon nañ ko, defoon ko comme budget, dinañ dépenser lu ëpp lool ci kàttanu suñu borom. Ñu ngi gërëm bu baax waa association Sopp Dabakh, di gërëm tous les membres du bureau, di ci jiital sëriñ Haj Malick Mbodj mi mu yóbbaale géew góor yëpp, di ci toftal soxna Yaasin mu yóbbaale géew jigéen yëpp, moom mooy vice présidente bi, soxna Yaasin Diop. Bu ko defee ñu ngi gërëm bu baax soxna Rokhaya Niass mi nga xam ne mooy yaayu daara ji. Lii bu amee ginnaaw Yàlla moom moo siy jàpp. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm bu baax, di ñaanal suñu sëriñ, sëriñ maam Ousmane Sy Dabakh, yal na ko Yàlla may wér, fëgg boppam, yëkkatiwaat ko ba mu duggaat ci activités yi comme ni mu ko daan defee. Kon asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Allah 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 Allah